Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax kay.
Alors yow nga bokk ak ndey ak baay ak ki nga xam te rek moom moo di Papito Kara, lan nga ñu mën a indi ay leeral si li ñuy dégg ne dafa ñàkk bakkanam si gaal gi?
Waaw, dafa ñàkk bakkanam. Ñun nag ñu ngi door a yëg information bi léegi. Xam nga depuis keroog dimanche lañ àgg. Mais ñoom bin àggee suñ jarbaat bi mooy xale bu ndaw bi. Borom gaal gi moom sama jarbaat la, maag yaayam ñoo bokk benn baay. Borom ki doon dawal gaal gi. Ñoo bokk benn baay. Yaayam. Léegi sama doom mag bi ki nga xam ne maag yaayam ñoo bokk ndey ak baay, doomam moo yoroon numéro Papito Kara. Ñu yaakaar ne Papito Kara moo ko jox numéro, moo ko jox téléphone bi, da koo aal, loolu la wax. Nee na Papito Kara moo ko aal téléphone bi muy woote. Léegi nag ñu jàpp ne ñun àgg na, moom mu dalal ñu loon nañu àgg nañ ci jàmm, dara jotuñu, ñun ñëpp ñu ngi ci jàmm baax. Waaw, léegi nag démb daal lan gis internet bi di bind ay Papito décédé, amuñ dara lu ñu ci leer nan nag ñuy gëstu loolu. Waaye ndey mbil gi yor gaal gi, sama jarbaat bi yor gaal gi. Waaw, moom ci boppam tey moo woote jox ñuy audio yi leer nañ, audio yi sax ñu mun ko tasaare. Audio yi ñu audio. Ñu mun ko jox kenn. Wóor na Yàlla. Waaw, audio yi nee na Papito Kara ak yeneen quatre personnes ñoo décédé.
Yeneen quatre personnes yoo xamante ni ñoom ñoo àndoon.
Waaw, ñoo àndoon. Ñoom nag sedd bi moo leen gaañ. Lëbu ñu defuñu dara. Sedd bi, problème mu sedd la moo leen rey.
Kon gaal gi àgg na, mais ñi si ñàkk seen bakkan seddaay bi la.
Àgg na, ñi ca nekkoon xiifu ñu defuñu dara, maanaam ñoom ñu wàññeeku, sedd bi moo leen rey, sedd bi.
Est-ce que
Waaw, sedd bi ak ndogalu Yàlla.
Alors Daouda, mu am beneen information boo xamante ni bu ñu sukkandikoo suñu yenn naataangoo yi nekk ci Dakar Actu, dañuy wax sax ne Thiané, benn Thiané Gueye, benn magam bu jigéen, dañoo jokkoo ak moom, muy dalal seen xel ne leen Papito amul dara lu ko dal, mu ngi ci jàmm, àgg na ci jàmm.
Waaw. Waaw.
Loolu aussi yow lan nga ci
Wax ndax ñun ñii lii door wax bi nga may woon nii léegi nii. Boobu la ñuy door a yëg information bi, ndax ñu mun ko loolu da nga leen mënoon a wax. Waaye léegi bi ñu ko yëgaatee. Isaa yi nii moom laa leen wax, ma nga nee di jooy isaa yi, moo tax moom man la ba fa jaaree ñu dem jël ko ñu dem. Ndax isaa yi nii ñun ñu ngi koy door a yëg nii. Waaw, kon nag noonu dong la la mënoon a tonte. Waaye kooku ñoo Papito ñoo bokk ndey ak baay, kër gi nekk fi lay sëy moom.
Départ Papito Kara, yéen en tant que famille bi, ndax jotoon ngeen koo yëg, Daouda?
Non, moom waxu ko woon kenn, moom da koo nëbb moom.
Ndeysaan.
Ñun moom ban àggee na àgg nan sax moom noonu dañoo yéeme. Waaw, kontaan nan, waaye amoon na lu ñu naqay. Waaw, lu toll ne Papito Kara jaar ci gaal moom day xaw a yéeme lool. Waaw.
Information bi ndaka la ko famille bi jotee aussi ak vraiment réaction yi?
Waaw, moom koy raay soog métti lool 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 lool, kenn ko xamutul léegi ñun boobu ba léegi xamuñu, dañoo mel dañoo dàccul nekk, wóor na Yàlla. Mënuñoo buusa mètre, wóor na Yàlla. Boobu ba léegi ñu ngi wàcc pour dem, waaye xamuñu nan la, dañoo jaxasoo.
Dëgg la.
Waaw, war na Yàlla.
Waaw, parce que démb si guddi gi man ak yow jékkoo nañ, nga ne ma Papito mu ngi ci jàmm, parce que man ak yow démb ba ñu mujjee déggoo da nga ne ma mu ngi ci jàmm.
Loolu na ma wax ki yoroon gaal bi, nee naa la ki yoroon gaal, ki doon dawal gaal bi sama jarbaat la.
Dëgg la.
Maag yaayam ñoo bokk benn baay. Ki yoroon gaal, ki dawal gaal bi, capitaine bi. Waaw, Papito moom nijaayam la. Waaye kooku nee na moo ko téye ci loxoom ba Papito wàññeeku.
Ndeysaan.
Moo ko téye ci loxoom ba mu sedd guy. Nee na bopp ba léegi nag da doon tuuri xewal, da doon jooy daal, moo tax mënu ko woon a wax kenn. Waaw, nekkul woon boobu ba léegi da doon jooy.
D'accord, Daouda.
Ndax ci loxoom la sedde, waaw.
Ndax jot ngeen a am corps bi, ndax am nga si information aussi?
Non, koor moom amaguñ ci information.
Amoo leen si benn information?
Déedéet, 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 ndax moom bu ñu waxee loolu ñun dañoo xam nga rek da ngay jaxasoo ba yenn questions yi doo ko mën a laaj.
Dëgg la.
Waaw, moom ak booba bi ñu waxee loolu rek nag daal coupé. Waaw, isaa yi nee na ñu ngi ko bëgg a jotaan nii. Waaw.
Kon yaa ngi nii di waaj a dem Touba.
Waaw, ñu ngi nii di waaj dem, waaw, incha Allah.
D'accord Daouda, maa ngi lay gërëm en tout cas di la masa te aussi équipe bu Sénégal 7 bi yëpp ñu ngi lay jaale Papito Kara, ndaxte wax dëgg Yàlla suñu waay la woon te doon na fi ñëw aussi di def émission.
Waaw, baax. Dëgg la.
Ñu ngi leen koy jaale yéen ñëpp, di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana.
Bëggoon réew mi la.